TV yëpp, ñu ngi ñooy ko ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement dellusiwaat fii seen chronique de la semaine lañ koy defee saa su ne. Tey nag ñu bëgg a waxtaane lu tuuti lu jëm ci coow yi fiy jàll fan yi, di coowal Bougane Gueye bi ak li nga xamante ni mooy affaire impôt bi. Tey nag ñu bëgg see def tuuti jàngat rek jëm ci ñaari côté yëpp, muy li ñor waaye ñi nga xamante ni ñoo def plainte bi te bëgg saisir lii di des médias, ak ki nga xamante ni moom la mbir mi concerné, muy Bougane Gueye. Biñ ci jàngat biñ ci njëkk a def mooy ci li nu jàpp te fokk mooy jàpp nañ ni état du bu yokkatul ay moyens yu nit ñi di liggéeyee, jàpp nañ ni du ko tëj, parce que gis nañ ni son excellence monsieur Macky Sall mi ngi def le tout boobu ba tey ci li mu wax di pour yokk emploi yi, pour xool nu nit ñi gën a mën a liggéey. Jàpp naa ne nag kiy def loolu du tëj ay média. Jàpp naa ne ku def loolu du tëj ay barab yoo xamante ni nit ñi dañ ciy liggéey. Jàpp naa ni ku wax loolu du yokk chômage. Bu fii chômage bi toll, jàpp nañ ni président bu ko bàyyi, bu ko yokkul, du ko wàññi. Kon ci li nu foog ci li mu wax mooy que ni du mës a jàpp nañ ni des médias moom du doon bërëb bu ñuy tëj. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ni ñoom la président dénk yenn instance yi dañu war a liggéey te bàyyi wax ji, ndax njiitum réew bu la dénkee liggéey, li nga xamante ni moo koy jàmmal te mooy tax nit ñi naw ko mooy la mu la dénk nga sellal ko, taxaw ci, concentré wu ci ba nga xamante ni lépp day jaar yoon selon ni mu ko bëggee. Te jàpp naa loolu bokk na ci liy indi jàmm ci réew mi. Waaye nan bàyyi xuloo yi ñu nekkee, ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk yenn instance yi, nan bàyyi xuloo yi te liggéey, ndax jàpp naa ni njiitu réew mi loolu la leen sant. Waaw, nañ liggéey te bàyyi xuloo yi, dem ci plateau yi. Jàpp naa ne ku ci invité plateau da nga war a indi bilan bi la lii bi nga xamante ni loolu la la dénk, wala nga wax lu jëm ci li la dénk. Mais nekk di xuloo di tontante, jàpp naa ni ku nu dénk yenn décision yi, yenn bërëbu liggéeykaay yooyu waru la. Di wax ci côté Bougane Gueye que ni dañ koy ñaax que ni bu fekkee dafa am lu mu ameel état, na ko fay, parce que gis nañ ni génn na ci ay sorties ci ay chaîne télé wax que ni amalul kenn lenn ba génn ay kayit. Bu dee loolu mu wax lu am na, jarul muy am lenn lu muy tiit wala lu muy raf. Jàpp naa ni bu nu defee enquête yi na mu waree, bu yorul état dara, état jàpp naa ne du dem di tëj nit koo xamante ni mi ngi fay ay impôts lu mu ni mu ko waree. Loolu kenn mësu gisagun ko ci réew mi, te jàpp naa ne duñ ko fi gaaw a gis, ndax loolu moom du lu tegu fenn. Nit yorelu la dara nga bëgg a xëy na da ngay tëj mbiram. Jàpp naa ne loolu moom du am. Kon wax ji mën naa bañ a bëri, xeex bi, coow li, jàppal bàyyi mën naa bañ a bëri. Ku nekk na def liggéeyam rek, jàpp naa ni lépp dina teguwaat ci yoon. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ni Bougane ak ñi mel ni moom, mooy ñi nga xamante ni dañoo opté bëgg doon président réewu Sénégal ëllëg. Jàpp naa ni booy laaj réew doo amele réew ma bor. Voilà. Kon Bougane jàpp naa ne ñemewul amel réew mi bor ba pare ne day dugg ci di laaj réew mi. Voilà. Bu dee dafa amee réew mi, na dem fay réew mi li mu leen ameel, ndax ci laaj googu muy laaj réew mi ci lañ koy mën a joxe wala gaay yi jàppale ko selon leen ko mën a jàppale, moo xam li xew ëllëg. Mais na fay, bu fekkee dafa amee réew mi, na fay réew mi li mu ameel. Te it chômage bés bu amee ci des médias, bu fekkee fayul li mu amee réew mi ba chômage am ci des médias, Bu boobaa duñ ko sippi nguur gi, mais moom ci jëmmi boppam di njiital des médias moo teg ñooñu la leen tegu, ndax ñooñu la leen war ñu ci ne. Kon moom li ko war da cee war a ne na fexe fay li mu ameel état. Bu dee ameel na ko, na ko fay. Bu ko defee jàmm am, ndax réew mi fii mu toll kenn warul woote fitna, kenn warul woote li nga xamante ni day indi ay xiiroo ak a ŋaayoo ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan wala ay nit di ci am ay gaañu gaañu te après du mujj fenn. Jàpp naa ne suñu réew mi di Sénégal weesu nañu foofu, te it li am jàpp naa ne dootul amati, ndax ku ci nekk daa war a respecter moroomam, muy opposition di ñi nga xamante ni ñoo faree ci nguur gi. Ku ci nekk na respecter camp ba mu bokk, ndax ku ci nekk dangaa ñëw pour liggéey rek. Boo liggéeyee soo paree dangay dem, sa moroom ñëw continuer, te lépp dafa war a rafet, ndax boobu ba tey mi ngi rafet. Kon bu ñu ñëw ba mu toll fii ñu bëgg koo def réew moo xam ne réewum fayantoo la, wala réew moo xamante ni mën na dem ba mujjee foo xamante ni kenn ci ñun bëgg ko, ndax gis nañ fan yi réew yu nu wër ni mu commencé mujjee, coup d'état yaa ngi jollee fu ne, te sunu réew mii di Sénégal ñaanuñu ko fi Yàlla, te it bëgguñu ko fi. Bëgg nañ président bu fi toog ay carte teg la fi, président bu fi jóge it ay carte jëlee la fi. Loolu la ñu ñaan suñu réew, loolu la fi mag ñi liggéey ba bàyyi ko fi. Kon tey bu ñu ñëw fii di ko yàq, te it ñu xam ni jeunesse bi dafa compter lu bari ci réew mi. Am na noo xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo mag bu ne ni ko doxee rek, réew mi fa mu nar a mujjee ëllëg lu doy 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 waar la nar a doon. Kon dañ koy waxee saa su ne rek, yokk yar gi, yokk teggin gi. Ku am lu la metti mën nga ko wax te manque de respect du am, dara du am. Président nag carte ko fi teg, carte ko fi jële, te kenn du fi toog éternellement. Voilà, kon donc lépp li nga xamante ni politique la na dem ci politique, li dul nga xamante ni du politique buñ ko boole ci politique. Te it nan bàyyi di jël lu ne rek ne politique, lu ne ñu ne politique. Dafa am loo xamante ni yoonu politique nekku ci. Waaw, yoonu politique nekku ci. Nan bàyyi lépp ñu bëgg koo dugal ci cadre politique. Voilà, nanu bàyyi loolu. Donc daal loolu moo doon lan ne woon, mënul ñàkk ñu waxtaane ko, muy li fare ci ñaari côté yëpp. Di ñaan tamit le président moo jiite ñëpp, moo jiite opposition, moo jiite ñi ànd ak moom, moo jiite ñi àndut ak moom, moo jiite ñëpp. Donc te jàpp nañ ni jàmm lay woote ci réew mi, jàpp nañ ni dafay dox ci luy yokk ay employé ci réew mi. Kon moom ci jëmmi boppam moo war a jël décision coow lii, mu xool naka la koy lijjantee ba nga xamante ni li ci nit ñi di foog du ci am. Beneen bu fekkee Bougane dafa amel li nga xamante ni moo di réew mi, na dam toog ak moom, te ñoom it ñu nangoo toog ak moom, ñu waxtaan, trouver solution boo xamante ni jàmm day daal di am ci camp yëpp. Li concerné Bougane concerné yeneen ñeneen ñëpp nag, képp koo xamante ni da ngaa amee réew mi xaalis na nga ko fay, parce que ci li ñuy impôt yooyu ngeen di fay ci la ñuy fay ñeneen ñi. Voilà, kon na nga jàpp ni impôt boo fayul rek lor nga ñoo xamante ne danoo waroon fay impôt, danoo waroon fay impôt. Kon donc président, ñu ngi lay ñaan, yow mi jiite ñëpp, nga woote xool problème bi nun koy lijjantee ba du àgg fi nga xamante ni coow yi fi jotoon àgg yépp àgg na fi te warul woon fee àgg, mënoon na fee bañ a àgg. Voilà, di nuyuwaat ñëpp, di jox dig daje ñi ñëpp ci semaine bii di ñëw. Jërë ngeen jëf.